Salaamaaleykum sama gars yi, tey nag recette crêpe pour 30 personnes laa leen di. Dinaa soxla pincée de sel, 200 grammes farine, 250 grammes beurre fondu, demi litre lait kanja, 4 œufs. Léegi nag duma ko salé bu baax parce que dama ciy génne crêpe sucré wala crêpe salé. Bu dee yéen nag crêpe sucré ngeen defar, mun ngeen teg sucre, mais bu dee ñun dañuy defar crêpe naturel, tuuti sel. Bu ko defee ñu mun cee utiliser crêpe sucré comme nga def Nutella wala beneen fruit ak yeneen ak yeneen. Donc mi ngi nii, yii laa soxla. Léegi ñu dem, damay battre sama œuf tuuti. Def ci sama lait, sama demi litre lait, battre ko tuuti, sotti ci sama demi. Léegi nag sama pat pare na. Léegi dama koy paase ndax dafa am ay grain, gis ngeen ko ni. Ate ñu dem, sama pat pare na. Nga jël sa mouchoir, laal tuuti beurre, tamponné sa poêle, fekk poêle bi tàng na tuuti, nga jël ci sa pat sotti, tourné, tourné waat, teg tuuti, nga tourné ko. Di leen ci xëy nag di ci def ay petit déjeuner dimanche yu baax wala petit déjeuner samedi, di ci bëggal seen alaaj yi, ah, di créer seen ndékki yu baax, seen omelette yu baax, ñu naan koy fi mu ko jànge, fekk chef Ouleye ko expliqué ba mu kontaan. Def leen sama YouTube, tapé chef Oulimata Fall, recette boo bëgg dinaa ko fa dugal, nga bëggal sa alaaji ba mu neex. Jonge jigéen nag bokkul ci solo sumeeku rek comme man ni ma koy defe, dafa bokk di dugg waañ di ko neexal ba mu neex. Boo leen ma toppee nag seeni waay fu mu dem. Mi ngi sàmm sama crêpe pare na, ni mu dooree te rafet, pare na. Mi ngi nii, sama crêpe pare na. Mun naa cee jàllale ak crêpe salé, mun cee jàllale ak crêpe sucré. Mi ngi noonu ak chef Ouleye rek.